Ndax waxtaane Cheikh mooy waxtaane Yàlla, mooy waxtaane yonent bi, mooy waxtaane Alquran, mooy waxtaane lislaam bi, mooy waxtaane lépp loo xam ne lu baax la. Bokk yi, zikru saalihin najaatun kanzun wa barakatun wa najaahun wa falaaxun. Taala waxuma xutbul aqtaab Abul Abbas Ahmed Tijaan, waxuma ñësës ci moom Cheikh Alhaaji Omar, waxuma Cheikh Seydi Hadji Malick ñañ am, waxuma sa maam ak ñañ am, waxuma Alaaji Ousmane, Cheikh Ousmane mii, mais yéen ñii nga xam ne ay dogit ngeen ca ñooña, di leen tudd ngir ñooña ba ca Cheikh rek doy na defaru adduna ak alaaxira. Foofu lay tàmbali sama waxtaan dee. Kon ci tantu Seydina Cheikh, li ma fi bëgg a jàngalee tey mooy ku bëgg a defaru àdduna ak alaaxira, na nga fonk kilifa te na nga wut kilifa, na nga am kilifa. Ku amul foo wéeru ba max la tey yomb. Kilifa yi nag nii la, mooy tarixa yi, kilifa yi Yàlla jox tarixa yi. Seyduna Cheikh moom la Yàlla jox ak tariqatu tijaniya. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom lañ jox al qadiriya. Serigne Touba moom lañ jox al muridiya. Bari na tariqa yi, bari nañu, waaye mag ñoo ñëpp, Cheikh nee na, yonent bi nee na, Serigne Touba nee na, El Hadji Malick nee na, mag moo ci jàpp ngir Yàlla ak Alquran mu wan la Yàlla sun boroom. Li xew ci jamono nag, Cheikh El Hadji Ousmane mi ngi bëgg ëppi loxo, muy Sénégal gii lépp lu fi baax mag ñi ñoo ko waajal démb, tey door a ñëw. Waaye borom àlliwa yi gàtt yi mel ne man, jàng ñaari hadis rek te dégguñ prima, jàng benn aaya ak genn wàll te dégguñu prima, ñi ngi bëgg rëy nit ñi ci bëgg leen a xañ seen kilifa yi. Te nag ñi ñàkk fayda mooy ñuy dugg ci réseaux sociaux yi di leen jéem a déglu wala di leen fréquenter bañ leen di yàqal. Cheikh Seydi Hadji Malick nee na bi Serigne Touba waxee ne fukk wa kullu fa kullu wirdi yuridul murida li hadratillahi wala li yahida, tagg Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ni ñooñu samay sëriñ lañ, maa leen xam, maa mosoon li ñu yore ba Yàlla may ma tey lii ma yore muy al muridiya. Seydi Hadji Malick fekk wax na wax ju rëy ju Serigne Touba mën a lay taaye wax jooju, mu ne man xaqara tariqata gayrihi faqad xaqara al islam. Képp ku nekk ci tariqa tijaan, yéen tijaan yi déglu leen, Cheikh Seydil Hadji Malick mooy wax, taalibe Cheikh bis bu toogee di saboote ab murid wala muy saboote ab cadre wala ab chazili wala keneen ku nekk ci beneen tariqa, Alaaji Malick mooy wax nee na faqad xaqara al islam, nee na yow jam nga paaka l'islam yow. Kon tijaan yi toog seen saal yi naan murid yi wala cadre yi, Seydi Hadji Malick wax na ak ñoom nee na bàyyi leen ko, man sama njaboot du saboote kenn, sama njaboot day gëm li mu yoree, jàpp ko, téye ko, bañ ko boolee ak dara, dal leen ak respecté mboolem jullit yi. Faqad xaqara al islam. Mu wax ci biir xasida ba tey mu ne inna taazima jamii al mashaayikh al muhaqiqina waajibun. Mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi, Alaaji Malick na respecté ñëpp, nee na waajib la, dafa war. Wa ixtiraamuhum fardun, nga respecté leen, jox leen respect, jox leen cër, nee na farata biir la. Kon yow taalibe Cheikh bi, amutoo Di sabote kenn ku bokkul ci tijaniya, amutoo di xeeb kenn ku bokkul ci tijaniya. Nee na faqad xaqara al islam fa la rubama jarrahu ila al kufri. Seydi Hadj Malick nee na boo bàyyiwul nekk tijaan tax nga yëg li nga yëg rek tax ngay sabote yeneen tarixa yi, loolu mën na la yóbbu ba nga weddi Yàlla, nekk ab yéefar. Dégg nga, loolu moom mooy dëgg. Tey nag Yàlla dafa soob mag mi ñu ci soob ci penc la ñu nekk, ndax mag ñi dañ daan wax am na loo xam ne buñ koy waxtaanee ñu ne mbaa xiinul wala sët yi amul kojju, liñ mën a waxtaane rek la ñuy waxtaane ci moom. Soo si jërëjëf, balaa déwén Yàlla junni yi gën a bari. Kon takkusaani Seydina Cheikh Taala moom lañu wax. Cheikh Tijane huwa dalilu.